Noona te ñuy dimbale xalal baatili ci caaxaan li mataaxin ngir bagaasub àdduna rek mu aqatin bu di buñ yàggadil laa yelbasu bopp du sax añ yesoola ci mu deñ. Mu ne xoolal gee gëm ak la ko lislaam jaral ak yonante bi. Mu ne nga xool nit jamono ñu doon taalifee, nga xam ne borom pas-pas yi diine yi moom pas-pas yi daa woyof woyof ba nga xam ne buñ gisee ku yaakaar ci moom doole rek daal di làqu ci moom, bu nekkee caaxaan sax ñu far ko ci dimbale, te lañ ci yaakaar gus néew yëfi àdduna yu gaaw a dañ lay doon, yëfi àdduna yu gaaw a jeex dong da leen daal jaral ñu bàyyi seen pas-pas ak seen diine daal di ànd borom doole jooju di ko dimbale ci loo xam ne xam nañ ne caaxaan rek la. Law kaana doonte nekkoon almuslimuuna jullit ñi fii baadi amrihim ci njëlbeenug seen mbir mutahaawiniina di way doye di wala di way yéwénoon teeg yéefar ya mudabdabiina tey ñu deng dengiloo lama sabatat kon du sax daxaa imul islaami kenuy lislaam ba saarate mu mujj xawiyal arkaani di aji dëgër ay ponk matinal bunyaani di aji dëgër ab tabax bal aha la xubira kon suuleef ko fii mahdihi ci laltaay boom juddoo woon. Waaw, nee na jullit njëkk ña rek seen pas-pas rek moo andi fii lislaam gannaaw Yàlla, waaye nee na buñ amoon genn déng-déngi kon fa lislaam juddoo fa lañ koy suule, maanaam daal di judd daal di dee fa saa suñu suul la, loolu mooy dal lislaam. Kon nee na laakin na waaye moom irtafaxa yëkkatigu na moom lislaam xalaa kawaaxili rijaalin ci kaw joggore yi ay góor aqwiyaa ñi di way dëgër saadiqiina ñi di way dëggal adhashu ñoo xam ne jaaxal nañu mooy gëlëmal nañu alxaalama monde bi bi ahmaalihim ci seeni jëf wa jihaadihim ak seen jihaad xataa xadaxat ba mokk lahum ñeel leen umamul ardi xeeti suuf sépp. Fa bi misli xamali haulaay ci kem jëfi gaa yi fal yahtadina gindigoo almuslixoona ñu na ma defar. Nee na ñii seenu dëgër ci diine ak seenu dëggu rek dëgg goo xam ne jaaxal na mboolem adduna bi ci la mujj suuf sépp wëlbatiku topp leen, maanaam ñu bari dugg ci lislaam, réew yu bari dugg ci lislaam. Ñu ne ku bëgg a defar da ngay roy ci ñoom ci seen pas-pas ba ak seen dëgg ga. Izhaarul islaami feeñal lislaam sanata 613 miladiya. Nee na feeñal lislaam ji bañ koo nëbbati mi ngi amewoon ci atum 613. Amara digaloon na allahu Yàlla subhanahu wa taala annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an yasdaxa mu xar mooy mu wuññ, mu leeral rek bi maa ci li nga xam ne jaahoo dikkee na ko min fu tukkee ci moom, wa an yadduhu ak mu woo an naa sa nit ña ilayhi jëme ci moom, wa ya'murahum te mu leen digal bi ci loolu. Nee na Yàlla ci boppam moo digal yonante bi ne ko li ma la jox muy diine wax ko na ñëpp di ko dégg léegi. Fekk na nag loolu njëlbeenu ko woon. Wakaana nekkoon na bayna ixfaa'i rasulillahi ci diggante làquk wala ci diggante nëbbuk yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amrahu ndigalam wastitaarihi akuk suturloom bihi ci moom, wa bayna amrillahi ak diggante ndigalul Yàlla taxalaa kawe na iyaahu moom bi izhaari diinihi ci feeñal diineem ji. Nekkoon na seen diggante talaatu siniina 3 at min baasihi tàmbalee ci yónneem. Nee na fa ko Yàlla yónnee am na 3 at yoo xam ne ba matee la ko Yàlla door jox digalul nag mu wax ko ci kaw ñëpp di dégg, waaye diiru 3 at yi moom yëpp da ko doon nëbbu, waaye fa ko Yàlla digalee nag mu tàmbali ko wax ñëpp di dégg mooy ba mu amee 3 at. Mooy suma xaal topp wax allahu Yàlla taala laxoo ñeel yonent bi ne ko fas da xaral mooy xaañal wala leeralal bi maa ci li nga xam ne tuumaru def na la ko digal, wa axrid te nga dëddu te nga dumooyu xanil mushrikiina walis yéefar yi. Waaw, dana ko ñu la digal muy diine wax ko ñëpp di dégg te bul faale yéefar yi. Loolu mu ngi ci suratul hijri laaya ja topp tombeek 74. Ay laa tubaali bul faale bihim ci ñoom, wala taltafit te bul geestu ilaa lawmihim jëm ci seenu yedd iyaaka yow xalaa izhaari daawati ci feeñal woote gi. Bu leen faale bu leen geesu ak li mën di wax yow feeñalal li ngay woote. Wa qaala taala wa andir waaral wala xuppal xashirataka sa giir al aqrabiina ñu gën a jege.
Wax fidd te suufeel janaaxaka sag wàll li man ñeel ka nga xam ne ittabaxaka topp na la minal mu'minina ci way gëm ñi. Dane ko sa mbokk yi nga gën a jege woo leen xupp leen, te ñi nga xam ne ñoo la gëm nga woyofal sa bopp ak sa diggante ñoom ba ñu ñeme la. Loolu mu ngi suuratu Shu'ara laaya ca tombeek 215. Fa saada te yéeg rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala safa ci kaw safa. Fa qaala mu ne yaa ma'shara qurayshin yéen mbooloom waa Quraysh. Fa qaala te wax qurayshun Quraysh ne Muhammadul Muhammad ala safa nekk na ci kaw safa yahtifu di xaaju mooy di woote. Fa aqbaloo ñu dëgmal si wajtamaxoo te ñu dajaloo. Fa qaaloo ñu wax ne ko maa laka anul la ñeel yaa Muhammad yow Muhammad, mooy lu mu doon Muhammad. Waaw, daan yonent bi daa yéeg ci kaw doju safa ni eey yéen mbooloom Quraysh. Quraysh ne ah Muhammad day nga ci kaw doju safa di woote. Ñëpp daal di ñëw. Ba ñëw ñu ne ko waaw lu mu doon. Xaala mu ne ara aytakum wax leen ma rek, law axbaratukum doonte xibaaroon naa leen ne ànd xayla naka ay fas bi safhi haadal jabali nekk na ci mbartalu wile doj, akuntum ndax nekk ngeen tusaddiquuna nii di ma dëggalal. Nee na su ma leen ne woon ay fasa ngi fii di leen jéem a song si, ay fasa ngi fi ab xare nga ne di jëm si ci yéen di leen song si ci ron doj yi, ndax da ngeen ma gëm? Xaalu ñu ne ko naam waaw, anta yow xayru muttahamin doo ko ñu tuumaal hindinaa fi nun, wa ma jarrab na te natt wunu xale ko ci yow kadiban aw fen xat mukk. Ñu ne ko waaw boo nu ko waxoon nu gëm ko ndax mësul laa xam ci caaxaan ak wax lu amut. Xaala mu ne leen nag fa inni naka man nadirun aji xupp laa lakum ñeel leen bayna yaday xadaabin ci diggante yaari loxo yu mbugal shadidin guy aji tar. Yaa bani Abdul Muttalib, yaa bani Abdi Manaaf, yaa bani Zahra. Noonu la waxee xataa xaddada ba mu wàññi al afxaasa ay giir min Qurayshin ci Quraysh. Tekke na inna Allah naka Yàlla amarani digal na ma an antira ma xupp xashirati sama giir al aqrabina ñu gën a jege. Wa inni te naka man laa amliku duma moom lakum ñeel leen mina dunya ci àdduna man faxatan njëriñ, wala min al axirat bu jaageenu ci alaxira it nasiban benn cër, illa an taqulu dara ngeen wax laa ilaha illa allah. Bañ ko ne boo ko boo loo wax nu gëm ko, mu ne leen ah man day Yàlla ma yebal ma leen waar ci mbugal goo xam ne bu ngeen ko gëmut te topp ko dina leen dal. Dal tàmbalee woote giir sàngam giir sàngam giir sàngam ba mu bari, mu ne leen suñ borom moo ma ne xuppal sa mbokk yi la jege, man leen xamal man nag dañ maa yebal rek waaye du mënumaa jariñ kenn ci yéen, mënumaa lor kenn ci yéen, du fii ci àdduna du fee ci àllaaxira. Faaw rek ngeen wax laa ilaha illallah, gëm ne Yàlla rek ay buur, wéetal ko te topp ko, loolu rek moo leen di tax a jariñu fii ak ci àllaaxira. Fa qaalati wax Abu Lahab, Abu Lahab ne ko tàbban tosare laka ñeel na la saa iral yow mi jiirub tey jii. Ali haada ndax ngir lii rek jamaata naa nga ñu dajalee. Abu Lahab daal di koy wax wax at xaj daal di mer ne ko lii rek nga ñu wooye. Fa ansala te wàcc allahu Yàlla tabaraka wa taala ne tabbat Yàlla na alko yadaa abi lahabin yaari looy abi lahab wa tabbate alko na sax. Assuurata jàngal saar wa kullaha léppam. Falamma samiha ba déggee Abu Lahab, Abu Lahab qawlahu wax Yàlla ji tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, xaala wax ne in kaana ndem nekk na maa li nga xam ne yaqul dana ko wax Muhammadul Muhammad xaqan di dëgg, iftadaytu kon ma jotoo min fu ci moom bi ma lii ci sama alal wa wala di ak sama doom. Waaw, maanaam bi suñu borom waxee saar woowu wala boog njëlbeenu saar yi noonu, bu ko Abu Lahab déggee dane ah alkane ji may wax de bu fekkee dëgg la itam sama alal ak saay doom dana ko fang. Ba mu waxee loolu nag fa nasara te wàcc maa ax naa du jëriñ wala du fekk xan walis ko maaluhu alalam wa maag la nga xam ne kasa ba fàggu na ko. Loolu daal cee topp ne alal ji muy wax ak doomam mënuñu koo tee alko. Wa kaana nekkoon Abu Lahabin Abu Lahab ida sa'alahu ndeem laaj na ko wafdun ab délégation wala am mbooloo xani nabi mu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala mu ne innahu naka moom saaxirun ab jabar la wa majnuunun te ab dof la, di yan sarifoo ngir ñu walbatiku xan walis ko qabla liqaa'ihi ci njëkk taseeg yonente bi. Neen Abu Lahab dafa daan def bu ko am mbooloo dikkee di ko laaj Seen waay ji may dégg, seen doom ji may dégg, luy mbiram? Day daal di gaaw ne ko rek ab jabar la, ab dof la, ndax bëgg kooku wàññi ko balaa àgg ci moom mu koy wax lu ko tax a gëm. Waxad axdabat merloona haadihi suuratu bi la saar aba lahabin aba lahab, fa azharate mu feeñal shiddatal xadaawat taruk noonoo ga, wasaarate mu mujj muttahaman di ko tuumaal, falam yuqbal te mëneefuta nangu xawluhu waxam fi rasulillahi ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fakka annahu daanaka moom xaaba sooy na sa'yuhu jëfam ba batalata neen xaraduhu xemmem teefam. Nee na saar woowu da ko merloona mu daal di waneem bañ gum bañ Muhammad ba bañ nga ëpp ba ñëpp xam ne ab noonam la, ba mujj li mu wax ci moom sax kenn gëmatu ko. Mel ne kon lam doon jéem far sottiwut. Waru ya net leef na xan taariq almuhaaribi yi jële ci waajooju ni annahu naka moom xaala wax na ne raaytu gisoon naa rasulallahi yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi suuqi ca marché ba, yaqulu mu wax ne ayyuhan naas yéen nit ñi, xooloo wax leen laa ilaha illallah laa ilaha illallah tuflixoo kon ngeen texe. Mu ne nag wa rajulun te waay xalfaxoo nekk na ci gannaawam, wa rajulun te waay xalfaxoo jiit nekk na ci gannaawam, yaram yi dana ko sànni bil xijaarati ci ay doj, wa qad addumaate nàccal na xaqibay yaari testanam ya, wa yaqul te mu wax ne laa tuuti xooxu bu leen ko topp, fa innahu naka moom kazaabun ab fenkat la. Fa qultu ma wax ne man haza ana kuy kii? Xaaloo ñu ne ma Muhammadun Muhammad la, wa xammuhu ak bàyyi taxam Abu Lahabin Abu Lahab. Kooku taarix moomu dane man day gisoon naa benn yonent bi ci marché ba muy wax naa nit ñi ne leen laa ilaha illallah daal di texe, am benn waay bu topp ci gannaawam di ko sànni doj bu mujj testani mi ngi nàcc. Yëmut ci sànni doj waaye da ci bool di wax naa bu leen topp waa ji, bu leen ko topp de, waxul dëgg de, day nar rek. Nee na boobu ma ne waaw kii ak kii kum doon, ñu ne ma kii de kii woote jëm ci Yàlla moom Muhammad la, ki koy def lii ci gannaawam nag bàyyi mu ndaw la mooy Abu Lahab. Am imraatuhu daal soxnaam sa fa hiya moom Ummu Jamilin mooy Ummu Jamil bintu Xarbin kay doomi Xarb ibni Umayyata kay doomi Umayya, uxtu Abi Sufyaana kay mbokk mu jigéenu Abi Sufyaan ibni Xarbin, xammatu Muhaawiya kay bàjjanub Muhaawiya. Moom nag fakkaana nekkoon aydan ba tey fii xaayatil xadaawati ci daytalu noono rasulillahi ñeel yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa tarmi te muy sànni ashawka digya fii tarixihi ci yoonam. Nee na soxna si Abu Lahab moom la ñuy wax Ummu Jamil. Waaw, moom itam nee na moom Abu Sufyaan moom mi ab jigéen la woon ci Abu Sufyaan, tey moo doon bàjjenu Muhaawiya. Waaw, moom nee na moom itam ni jëkkëram ji meloon Abu Lahab noonu la meloon ci bañ yonante bi, danaa mujj jël ay dig sax di ko sànni ci fi yonante bi war a aw ndax mu dal ko, ndax mu jam ko. Moo ñëw ci alquran wa imraatuhu xammaalatul xatab jooju. Waxaani Zuhri jëlee nañ ci az-Zuhri annahu naka moom qaala waxoon na ne daxaa woote na rasulullah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ilal islaam jëm ci lislaam sirran ci ak nëbbu wa jahran ak ci ak biral ak ci lu bir. Fastajaabati wuyu lillahi ñeel Yàlla man nga xam ne shaa soob na ko min ahdaasi rijaali ci goney góor ña, ndawi góor ña, wa duxafaa naasi ak way doye di nit ñi, xataa kasura ba bari man ka nga xam ne amana gëm na bi ci moom. Wa kuffaaru xuraysin te yéefari xuraysin moom xayru munkirina du ñu way weddi li maa ñeel li nga xam ne yàqul dana ko wax. Kooku daa wax ne yonent bi tàmbalee woote ay gone rek ak nit ñu néew doole rek ñoo doon njëkk dugg ci lislaam, mujj na sax ñoo ñu bari, waaye yooyu jamono nag Quraysin tàmbalee guta wax yonent bi di ko ŋàññi mbaa di ko jéem a dóor mbaa dara, taxul ñu gëm na waaye taxul tam dañoo mel ne commande ci moom daal ci yooyu jamono. Fakkaana nekkoon na ida marra ndem romb na xalihim ci ñoom fii majaalisihim ci seeni toogaay seeni toogukaay, yushiroon danañ junj ilay jëm ci moom ne annahu nag moom xulaamu bani Abdul Muttalib mooy ngóoru bani Abdul Muttalib, yu kallimu dana wax mina samaa kii ci asamaan. Waaw, mu daanañ def na bu leen rombee ñu ne ah kee de xanaa mooy waaye bani Abdul Muttalib ji wax ne Yàllaa ko yónni, waaye taxutoon boobu ñu di ko sonal mbaa dara nag.
Fa kaanata nekk daalika loolee xataa xaabu ba mu sikkal alihatahum seeni yàlla allati ya nga xam ne yaa abudoona danañu ko jaamu. Wa zakarati mu tudd xalaaka abaihim alku seeni baay allazina ñi nga xam ne maatoo dee nañu xalal kufri ci kéefar. Fa shaniqoo ak fa shanaxoo moom def na faxala def na faxile, waaye fañ ko gis ci seetukaay yi daal moom amu fa mel ni prix mu déggoog fii, xanaa ñu wax ko fi rek. Fa shaniqoo te ñu mere li rasulillahi ñeel yonante Yàlla wi sallallahu alayhi wa sallam xindi dalik fa loolee waxaa daw te ñu noonoonteeg moom. Waaw, nee na nag bi yonante bi tàmbalee nag alxuraan di wàcc di ŋàññi nag yéefar yi ak xiram yi ñuy jaamu nag ak di wax ne sawara rek la ñu jëm. Waaw, boobu nag la xoolee seen tàmbali nag léegi nag foofu nag la seen diggante la noonoo gi tàmbali nag foofu. Waxaan ibni Xutbata annahu naka moom xaala wax na ne lamma azhara ba feeñalee rasulullah yonante Yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al islaam wa man ak nga xam ne maa ko ànd naag moom wa fashaata siiw amruhu mbiram bi makkate ci Makka wa daxaa te woo baxduhum lenn ci ñoom baxdan ñenn. Fakaanate nekk Abubakarin Abubakar yadduxoo di woote naahiyatan ci wàll sirran ci yalu. Wakaanate nekk Saïd ibnu Saydin moom nekkoon misla zalika kem loolee. Wakaanate nekk Xusmaan Xusmaan moom it misla zalika kem loolee. Wakaanate nekkoon Xomaru Xomar wa Xamsatu ibnu Abdul Muttalib ak Xamsa moomu wa Abu Xubaydata bnul Jarrah ñoom nekkoon nañ yadduxoon di woote xalaaniyatan ci lu fés. Boobee nag fa xadiba tamer Qurayshun Quraysh min zalika ci loolee. Wa zaharata feeñ minhum ci ñoom li rasulillahi ñeel yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alxasadu kañaan wal baxyu ak mbewte. Wa asxasati ayubal bihi ci moom ci yonante bi minhum ci ñoom rijaalun ay góor. Fa baadawhu te ñu feeñalanteeg moom noonu. Fa baadawhu wa tasattarate suturlu aaxaroona ñeneen waxum te ñoom xalaa dalika ra'yi nekk nañ ci boobale xalaat. Ibnu Xutbata nee na bi yonante bi feeñalee lislaam nag moo gaa yi ànd ak moom ba mujj sax ñenn ñi di campagne jëme ci diine ji. Abubakar boo ko daan def ci secret, waaye Abubakar daal ko mën nga ne ak Saïd ibnu Sayd ak Usmaan ibnu Affaan dañ ko daan def ci secret, mooy di woo nit ñi bëgg ñu gëm ci lislaam. Waaye Omar moom ak Hamza ak Abu Ubayda dañ ko daan def ci lu wér wér moom daawuñu ko làq sax woote gi jëme ci lislaam. Boobee nag la Quraysh mer nag, boobu daal la mbir mi tàmbalee nag seen diggante yonante bi di naqari nag, ñu tàmbali ko añaane, tàmbali ko sikkal. Ñenn ñi ne ñoo def loolu, ñenn ñoom dañoo xaw a téye seen bopp rek, ñoo ñi ñoo bokk xalaat sax ci sikkal yonante bi, waaye taxul nag ñu fese ci nit ci ñenn ñi fese. Mooy illaa annahum dara naka ñoom yunazzihuuna danañu sellal anfusahum seen bopp xanil qiyaami walis jóg wal isxaasi ak jekk di ayubal bi rasulillahi ci yonante Yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñenn ña moom ñoo bokk xalaat sax ci sikkal geeg mer gi, waaye nag ñoom dañoo xaw a téye seen bopp daal, derul leen jóg di ko waxee ko jëfe nag. Wa kaana nekkoon ahlul xadaawati ñooñ noonoonte wal mubaadaati ak feeñalante noonu li rasulillahi ñeel yonante bi Yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ashaabihi ak ay saxaabaam allazina ñi nga xam ne yatluboon danañu sàkku yatluboona alxusoomata xuloo wal jadala ak xuloo wal jadala ak biijoo. Nee na ñi nga xam ne nag moom mën nga leen a tudd fii seeni tur ne ñoom ñoo doon fisal noonoo gi noonu yonante bi ak ay saxaabaam di xuloo ñoom ak lu mu jaral leen ko. Nee na mën nga cee tudd ñi may bëgg a waxal. Abu Jahlin kenn la ci, ibnu Hishamin wa Abu Lahabin ibnu Abdul Muttalib wal Aswad ibnu Abdi Yaxuus wal Haris ibnu Qays ibnu Hadi wa huwa moom ibnul Ghalita wal Walid ibnul Mughira wa Ubay ibnu Xalaf wa Abu Qays ibnul Fakih ibnul Mughira wal Xaas ibnu Wail wa Nadr ibnul Xaaris wa Munabbih ibnul Xajjaaj wa Zuhayr ibnu Abi Umayya wa Saa ibnu Sayfi ibnu Habit wal Aswad ibnu Abdil Aswad wal Aswad ibnu Abdil Asad wal Xaas ibnu Saxiid ibnu Alxaasi wal Xaas ibnu Saxiid ibnu Alxaas wal Xaas ibnu Haashim wa Uqbatu ibnu Abi Muayt wa Abul Asdi al-Hudali kay ko jóg Banu Hudaylin wal Xakam ibnu Abil Xaasi wa Xuday ibnu Xamra Waaw, nee na ñii daal man ràññi ko woon nañ moom ci ñi nga xam ne seenu noonu moom dañ ko daan fësal ci yonante beeg ay saxaabaam tam jaral leen lu ne. Wa dalika loolee mooy annahum naka ñoom kaanu nekkoon nañu jiiraanahum di seen dëkkandoo. Wala si na ña nga xam ne nag kaana nekkoon na tantaxi di yem xadaawatu rasulillahi noonante yonante bi yàlla bi ilayhi jëm ci ñoom, moom mooy ñii Abu Jahl mooy Abu Jahl wa Abu Lahab wa Uqbatu ibn Abi Mu'ayt. Nee na ñi nga xam ne nag moom noonoo gi moom nañ ko noonte moom foofu la ak noonoo mën a yem moom mu mëne su ko weesu ñett ñi la woon moom Abu Jahl, Abu Lahab ak Uqba. Ñee ñëpp tey woon, waaye ñii ñoo ci rawoon moom, ñu àggoon ci dayo ba. Wa kaana nekkoon na Xutbatu Xutba wa Shaybatu ak Shayba ibna Rabiha te ñey ñaari doomi Rabiha wa Abu Sufyaan ibnu Harbin ak Abu Sufyaan ibnu Harbin, ñoom it nekkoon nañu ahla xadaawatin di ñoñ ak noonoo. Walakinnahum waaye ñoom lam yushqisoo ayubaluñu bi nabi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naxwa Qurayshin ci wàllu Quraysh. Waaye nag wala yuslim tuubut minhum ci ñoom ahadun kenn ilaa Abu Sufyaan ndare Abu Sufyaan. Nee na Xutba ak Shayba ñaari doomi Rabiha lañ. Abu Sufyaan ñoom ñett ñooñu nee na bokkoon nañ ci ñi noonu woon yonante bi, waaye nag dawuñu ko feeñal bu wér wér lool lool, dawuñu ci xaabaabal lool lool. Ñoom neen Abu Sufyaan rek moo ci mujj tuub. Abdullah ibn Mas'udin awwalu man mooy aji jëkki koo xam ne jahara biral na bil qur'aan ci alquran. Nee na ki njëkk yëkkati alquran ñu dégg muy Abdullah ibn Mas'ud. Kaana nekkoon na awwala man di aji jëkki koo xam ne jahara biral na bil qur'aan ci alquran bi makkata ci makkata baxda rasulillahi ci gannaaw yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abdullah ibn Mas'udin, Abdullah ibn Mas'ud. Nee na gannaaw yonante bi ki njëkk wax alquran ca kaw ñu koy dégg mooy Abdullah ibn Mas'ud. Itamaxa daje woon na yow man ab bis ashaabu rasulillahi sahaaba yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaalu te ñu wax ne wallahi giñ naa ci yàlla maa samihat déggut qurayshun quraysh haadal qur'aana jile alquran yuj xaru dee fi ko biral, yuj xaru dee fi biral la ñeel ko bi ci alquran ji xattu mukk. Kon fa man rajulun ana jan waay yusmi'uhum moo leen déggal. Saxaaba yi dañoo tasee ne ñun daal wax dëgg yàlla gisaguñ kenn jàng alquran ci kaw waa Quraysh di dégg. Waaw, ana ku dem wax leen ku ñu dégg, waay ana ku dem wax ko ci kaw ñu dégg. Fa xaalati wax Abdullahi ibn Mas'ud ne ana man. Abdullahi moom ne man maay def loolu. Moom nag moom boo xoolee suuf mu ne la kaana Abdullahi ibn Mas'ud qasiran jiddan tooluhu naxwu diraahin xafiifa laxmi daqiiqa rijlayni. Yuqaalu inna Abdallahi saadisu man aslama. Moom dañoo wax ne moom dafa gàtt gàttal boo xam ne rek yàlla yéemu na tolloog benn xasab daanaka ni mu ko waxee, te ba noppi amut yaram dara, tànk itam sew lool. Wax nañu sax bu juróom boo ne juróom tuub nañ moo leen juróom benneel. Waxat haajara alhijratayni, gàddaay na yaari gàddaay yëpp, gàddaay dem Xabasa ak gàddaay dem Madina. Wa shahida badran wa uxudan wal xandaq wa bayxata ridwan wa saair al mashahidi maxa rasulillah. Teewul na fekk na yooyu yëpp ànd ak yonent bi. Mu ne leen man maay dem. Fa qaaloo ñu ne ko innaa naka nun naxshaahum danu leen ragal, danu ragal waa Qurayshin alayhi ci moom. Innama nurid naka dana nam rajulan waaye la jëj ñel na ko xashiratun giir tam na xoo kook dana ko fekk minal xaw mi ci nit ñi in araadoohu ndem nam nañu ko ci waay. Abdullahi moom dane man maay dem, ñu ne ko déedéet, dañoo bëgg kii dem doon koo xam ne ay mbokkam dafay nekk ba buñ ko bëggee def dara ay mbokkam taxawu ko ne du am. Fa xaal mu ne rek daawoon ni bàyyi leen ma, fa inna Allah naka yàlla sayam na'u ni xalsat na ma fekk, mu ne bàyyi leen ma yàlla dana ma aar. Fa xadaa te xëy Abdullahi xataa ataa ba mu dikkal al maqaama maqaama Ibrahim fi duxaa ci yor yor wa Qurayshun te waa Quraysh fi andiyatiha nekk nañ seeni penc. Xataa qaama ba mu taxaw xindal maqaami fa maqaama Ibrahim. Fa xaalate mu wax raafixan mi aji yëkkati sawtaxoo kàddoom, bismillahi rahmaani rahim, arrahman allama alquran. Topp nag saar woowu. Fastaqbalaha te mu jublu saar woowu, fa qara te mu jàng bi ci moom, fa ta'ammaloo te ñu seetantal ñoom waa Quraysh. Fa jaxaloo ñu tàmbal yaqooloon di wax ne maa yaqulu ana lu muy wax ibnu ummi habdin.
doomi Ummi Habdin ji, Abdullah Mas'ud mooy kooku. Suma xaalu topp ñu mujj ne inna nag moom la yetloo dana jàng la yetloo bax dama leen li nga xam ne jaa adike na bi ci moom Muhammadul Muhammad. Waaw, maanaam bañ ko séenee muy wax loolu ca kaw dañ la wax ne waaw kii lu muy wax ni Ibnu Ummi Habdin li muy wax ni mooy Ibnu Mas'ud. Ñu ne gannaaw bi ñu seetlu ne ah moom kat li muy jàng leen li ci li Muhammad di wax moom lay nettali. Fa xaamoo ñu daal di jóg fa jaxaloo te ñu tàmbali yadriboona di dóor fi wacc yi ci kanamam. Wa jaxala moom mu tàmbali rek yaqra aw du jàng xataa balaxa ba mu jot min xaa ci saar woowu maa la nga xam ne saa soob na allahu yàlla an yabluxa mu jot ko ca. Su man sarafa topp mbool batigo ila ashaab yi jëm ci ay moroomam waxat aktaroo te fekk nañu jaxiital ñoom waa Quraysh bi wacc yi ci kanamam nga. Maanaam waa Quraysh nañu ñëw daal koy tàmbali dóor, waaye moom rek mu wéy ci lu mu doon jàng rek, moom daal nam doon jàngee bëgg na la nañ ko dégg lu naqar naqar ñu dégg ko rek, ñu koy dóor moom muy jàng rek ba fa yàlla dogal mu yem fa. Mu ñëwaat nag ci mbokki saxaabaam yi, fekk nag bu ñëwee gaañ nañ ko ci kanam gi sax. Fa xaaloo ñu ne ko haza lii allasi mooy li nga xam ne xas yi naa ragaloon nan ko xale ko ci yow. Ñoo ko lii de moo taxoon bëgg ñu woon nga dem, mooy nii ñu la def moo tax bëgg ñu woon nga dem. Fa xaala mu ne maakaane nekkut ahdaaullahi noonu yàlla yi xattu mukk ëhwana di gën a doye di xale yi ci man min hum ci ñoom al aana léegi si. Mu ne yàlla xam ne daal ñi nga xam ne moom laa leen ñàkk faale tey jii, ni ma leen ñàkkee faale tey jii mësuma ne mel, mooy tey ji ñu ma defee lii lañ gën a def ci man, mooy tey laa leen gën a ñàkk faale. Wala ishitum te giñ naa ne bu ngeen bëggee xaadaytuhum ma xayaat leen xaadaytuhum bi mislihaa ci kem loolu xadan ci ëllëg. Te mu ne bu ngeen bëggee boo ëllëgee ma defaat ko. Xaaloo ñu ne ko xasbuka doy na la, xadd asmaatahum déggal nga leen maa la nga xam ne yakrahoon danañu ko sib. Ñu ne ko loolu doy na sëkk, li ñu bëggoon moom am na. Waxil waxees na ne inna aba jahlin naka aba jahl latamaxoo pes na ko fa shaq te mu xotti te mu xar udduna xoo noppam ba wa addmaahu te mu nàccal ko. Fan sarafa te mu wëlbatiku waxee nu xoo te bëtam ba tàddmaxu dana jooy. Fala maar aahu ba ko gisee annabi yonante bi alayhi salaam raqa sew na mooy yërëm na xalbu xolom ba, raqa jeex na xalbu xoo xolom xalbu xoo wa atraqa te mu sëgal rasaxoo boppam maaxa mooman mbir mi ku ñu tiisal mbir mi ku ñu jàqal. Benn nit li ba dane Abdullah Mas'ud moomu Abu Jahl da koo pes ba nopp bi xar di nàcc bët yi jooy. Ba ko yonent bi gisee daal di ko yërëm lool, daal di sëgg noonu rek am lu ko naqari lool. Fa iza Jibrilu am ti lu may Jibril alayhi salaam yejiw dana dikk daaxikan mbir mi aji ree mustabshiran te aji bekk. Fa xaala yonent bi ne ko yaa Jibril yow Jibril tadxaku da nga ree wa Ibnu Mas'ud te Ibnu Mas'ud yëpp ki dana jooy. Fa xaala mu ne ko sa taalamu xalsat ngaa xam. Waaw, bi loolu xewee neen Jibril dafa wàcc ci yonent bi moom di ree, te ñu def li Abo te ñu def li Ibnu Mas'ud moom muy jooy. Yonent bi ne ko ah yaa ngi ree te kii ñu def ko lii moom muy jooy. Mu ne ko waaw bis dana ñëw, da nga xam bis dana ñëw. Falamma zafira ba tuufoo almuslimuuna jullit ñi yow ma Badr ci bisu Badar, maanaam ba ñu gañee rek mooy ba ñu tuufoo. Iltamasa sàkku na Ibnu Mas'ud an yakkoona bu nekkee laxoo ñeel ko xasdun wàll fil jihaad ci jihaad ja. Fa xaalit wax yonante bi alayhi salaam ne ko xub jàppal rum xaka sab xeej wala tamit nga sàkku fil jarxa ca ñañu jam man képp koo xam ne kaana nekk na bii ci moom ramaqun des yi turu faqtulhu te nga rey ko. Fa innaka naka yow tanaal da nga ca amee tawaabal mujaahidiina yoolub way jihaar ñi. Xam nga gis nga ni mu toll woon ak ni mu tuutee moom mëntoon a xeex, waaye nag bi jullit ñi gañee ci bisu Badar Ibnu Mas'ud da caa bëggoon a am wàll ci ngañaay la ci jihaar ja. Yonent bi ne ko da ngay jël sa xeej bi xool kuñ daaneel bam kuñ jam ba mu daanu te jotuta sedd nga jekkali ko, su boobaa da nga ci am tuyaaba yi ñu ci des, nga ci am tuyaaba yi way jihaar ñi. Fa axasa mu tàmbali yu taalihu di yër alqatlaa ñu ñu rey. Fa ida Abu Jahlin am ti lu may Abu Jahl masrohun ku ñu nërmel la yaxooru dana luur di luur. Fa xaafa mu ragal moom Ibnu Mas'ud an takoona bu nekkee bi ci Abu Jahl quwwatun doole fa yu'dihi tem koy lor, fa yoola fa yu'dihi tem koy lor. Fa wadaxa mu tëral mu teg arruma xeej ba xalaa min xarihi ci paxum bakkanam ma min bahidin ci fu sori.
Fa taanahu te mu dëbb ko. Daa dem di yër ñi nga xam ne ñoo blessé, ñoom lañ jam bañ daanu, ba àgg ci Abu Jahal ma ko defoon loolee, fekk ko nag mu daanu fi suuf di luur di bëgg a dee. Waaye taxul Ibnu Mas'ud ñeme ko, maanaam day dogoo dànd rek jël xëy bi jam ko ci paxum bakkan mi rek dëbb bu baax, waaye bëgg ñemewu ko jege moom ne ndax xamul ba xam doole ji mu amoon ba tey mu ngi ci moom déet.